Bi dem song kii di Pakala. Te Pakala, ñëpp dañuy waxoon ne bu jàppante amee si Pakala la arrangé. Mais le contraire moo produire. Dafay wone ne Forza mi c'est un ndaanaan bërekat la. Booy xool nu mu daanee, nu Forza daanee kii di Pakala, noonu la Tyson daanee woon Cheikh Mbaba. Noonu la Tyson daanee woon Moustapha Gueye. Donc booy xool mbot bi la ko da ko dóor mbot waa ji ak terre. Donc ça veut dire que Forza mi war nañ ko soolaale, mën na xeex, mën na bëre. Te ensuite ma wax la, yokk la leen, gis nga banc de touche.
Banc de touche.
Banc de touche dafa am importance lamb. Banc de touche Fass bi moo gënoon am importance banc de touche kii di nga xam ne waa Mbour Montagne. Parce que banc de touche Fass, kan moo fa toogoon? Kati Diop. Ibra Mbaye nekk si ginnaawam. Ñooñu ay.
Ñoom, y avait Gris Bordeaux aussi.
Y avait Gris Bordeaux. Donc gis nga loolu, encadrement boobu dafa am solo. Kati Diop dafa am lecture de combat. Kati Diop bu liiree adversaire rek, bu la waxee ni nga war a bëree, boo ko bëree rek da ngay am ndam.
Jërëjëf Iba, kontaan nañu ci analyse yu pertinente yooyu vraiment. Lii moo tax ñu oo ko fii. Mais Gora, démb gis nga xale yi chaise yi. Maa ngi koy wax ci reportage bi. Sa mbër daan ba pare, ngeen di yàq li nga xamante ne nii pour Sénégalais yëpp la. Yow, en tant que président des jeunes amateurs, lan ngay wax ci loolu?
Waaw Ray, loolu moom vraiment nekk lu ñaaw loo xamante ni kenn rafetlu ko, benn acteur u lamb rek rafetlu ko, parce que du c'est la première fois. Gis nañ ne mu ngi répété wu à tout moment. Gis nañ combat Double Moteur bi passé ak Quench, am nañu damm chaise yi. Gis nañ combat Ada Fass ak Tapha Mbeur, am nañu damm chaise yi. Te pourtant CNG mu ngi téye seen ay reliquats, téye seen ay licence. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la, ñun amateurs ñu koy ñaawlu, parce que depuis que ñu gis ko, depuis premier jour lañ ci commencé di jël ay mesures, muy diggante combat ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono ak capitaine Dina bu Yoff, ñu téye woon seen ay reliquats, téye seen ay licence. Ñu gis ne boobu léegi CNG mu ngi ciy jël ay mesures, mooy di téye reliquat mbër yi ak seen licence. Mais gis nañ ne ba léegi supporters yi ñu ngi continuer di damm chaise yi. Mais pourquoi pas tey caméra surveillance yi nga xam ne mu ngi ci biir stade bi, ñuy xool ñi nga xamante ni ñooy damm chaise yi, ñu di leen jàpp, di leen yóbbu, di leen teg ci yoon? Parce que tamit il fallait que ñu jël ci ay mesures, parce que lamb yi, boo xoolee arène nationale, bijou la boo xamante ni tey jii nii yàgg nañ ko réclamer. Yàlla dogal ci ay monsieur le ministre Matar Ba, ma koy nuyu de passage, muy nit ku baax, mu jaarale ko ci ayam. Tey jii nii yaakaar naa ne lépp loo xamante ni tey war nañ ko def rek mooy ñuy gën a sàmm stade bi, gën a jàppale aussi tamit ñi nga xam ne ñooy lutteurs yi. Mais tey ku mel ni Forza, boo xoolee tey démb, moom mujj ñëw di calmer tey supporters yi, parce que xam na ni lépp ci kawam lay dal. Kon supporters yi nañu ànd ak discipline, ànd ak yar. Image yi làmb soxla du damm ay chaise di sànni. Yow sa mbër daan na, da nga war a kontaan. Ki mbërëm daanu sax moom la ñu waroon wax ni tey moom moo waroon def loolu, mais ki mbërëm daan dafa war a kontaan, ànd ak jàmm, génn ci jàmm ci làmb ji. Loolu nag ñu ngi ciy xaar liggéeyu CNG bi, ñu jël ci ay mesures. Caméra de surveillance, nañuy xool ñi nga xamante ni ñooy damm chaise yi, ñu di leen jàpp, di leen teg yoon. Te bu ñu leen jàppee aussi, kenn bañ a jóg di ñaan intervention, parce que arène bi aussi tamit duñ ko bàyyi chaque jour bu làmb amee ñu damm chaise yi sànni. Dafa ñaaw daal, du image bu rafet. Te làmb aussi tamit soxlawul loolu noonu. Làmb discipline la soxla ak yar ak teggin, wane respect, ndax kii daanu tey ëllëg mooy daan.
Jërëjëf Gora, li nga wax dëgg la, làmb soxla na beneen image bu bokkul ak boobu. Mais mbokk yi, xam ngeen aussi démb ñu ngi woon stadium Iba Mar ak le promoteur Jax Production. C'est que ñun bi ñu jógee arène nationale bi, lamb bi jeexee rek, dañu taal suñu oto jubali stadium Iba Mar, parce que Jax dafa nekkoon ak mise 5 millions. Foofu nag Doudou Sané moo fa jaar. Doudou Sané moo fa jaar, daan fa xale bu ñuy wax Simon. Mu amoon trois catégories. Nañu ànd ak Maam Sidi dem stadium Iba Mar, xool li fa nekkoon, parce que jëlaale nañ fa aussi kaddu amateurs yi. Bu ko defee ñu xool combat yi, xoolaale tamit kaddu amateurs yi, parce que dafa bari coow loo xam ne am na ci biir, surtout ci wàllu catégorisation bi. Bu ko defee on revient sur le plateau. Oui, stadium Iba Mar Diop ak Jax Production ci mise 5 millions. Mais ñu bëggoon xam rek ak amateurs yi catégorisation bi nga xamante ne nii moo am léegi ci làmb ji, muy trois catégorisation, muy raw gàddu ak tànk ak poids lourd. Nan ngeen ko jàngate yéen amateurs yi?
Raay, ñu ngi lay sant di la gërëm, di rafetlu ci laajte bi ngeen ñu laaj ñi ñun amateurs yi, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Trois catégories bi am na fu mu arrangé, am na fu mu arrangé wul, ndax Raay, bu njëkk mbër booy jàng bëre àll ba nga doon nekk di def rawaas, di def raw ga, du def tànk ba mat mbër doog a ñëw fii. Kon bu ñu demee nag ba àddina di dox ba ñuy def trois catégories, ah, am na fu mu arrangé, parce que booy yi moom ci la ñu bokk, mais tànk yi nga xamante ne ñoom ñooy bëre àll ba gënoon.
A neex pour ñu, parce que nit ñi xamee nañ leen pour ñuy bëre fii.
Li mu la wax moo ci nekk. Xam nga luñ ci ragal, ñu ñibbi fu sori. Dimanche ba le passé, si 5 millions yi passé, am na ñu doxe fii ba Grand Yoff, lu gën a jege laa la wax. Bañuñu ko, mais dafa gudde bi baaxul. Yow nag maa ngi lay suivre bu baax, Yàlla xam na ko. Yow yaay làmb, xam nga li ma la wax bu baax, danga ko teg ci yoon. Yàlla leen Yàlla jàppale. Dem lay suivre de, tant que jeexaloo du ma bàyyi.
Raw gàddu tànk poids lourd ànd ngeen.
Waaw, bien sûr, waaw, ànd nañ ci, waaw.
Ànd ngeen si.
Waaw, ànd nañ ci parce que xale yi, boo xoolee poids lourd yi ak poids léger yi ak poids moyen yi, bokkuñu taille daal, bokkuñu poids. Te xale yi maanaam boo xoolee poids poussière bi maanaam bari nañu bari waay koo xamante xale yi dañoo am jom. Boo leen defalul nii mën nañ cee def ay 300 duñu lekk ci lam dara, te ay mbër lañu.
Champion, da nga def.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Maa yaa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Catégorisation bi noo leen ko gisee?
Waaw, buñ ko organisé baax na. C'est-à-dire nañu veillé ci temps bi. Par exemple poids léger yi jëkk a commencé lu yàgg tuuti daal. Nañ ko organisé rek ba 10 heures, 11 heures maximum mu jeex. Mais bu leen xañ seen wërsëg aussi.
Dafa doon am boo yoo xam ne dañuy bëgg a bëre raw gaadu sa duñ mën a bëre raw gaadu, am booy sa duñ mën a bëre tànk, duñ mën a bëre poids lourd. Kon lii ñuy def ni aussi ñu ngi dimbale xale yi, parce que lamb boo xamee lamb rek xam ne si suuf lay jóge jëm si kaw. Amul kenn ku mës a bëre poids lourd sa jaaroo si poussière, raw gaadu, tànk ba poids lourd.
Da ngay gis booy boo xamante ne ni motul tànk, du mënul bëre poids lourd, poids mayu ko mu bëre yenn catégorie tamit. Kon bu ñu defee trois drapeaux yi, lii dina arranger booy yu bari quoi. Doon na loo xamante ne nii lu rafet la daal.
Catégorisation bi dañu bëggoon a xam amateurs yi ndax ànd nañ ci am ànduñu ñu si, parce que dañu gis ne coow li def ci xaw bari.
Waaw, parce que lamb yi dafay guddee quoi nag, wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko def ñaari catégorie rek. Suñ ku bëgg a jàngi la bëre dem ci dëkk ba dem bëre ay raw gadoog ay poussière ak yooyu noonu, mais fii deux catégories rek doy na quoi.
Doudou Faye, président des amateurs de la lutte simple. Président, nuyu nañ la.
Fay nañ la raay di kontaan ci ñëw bi nga ñëw stadium Iba Mar Diop. Dëgg dëgg moom mënuñu ànd ci ñetti drapeau ci benn bés, mais nag lii yaakaar naa ne du règlement. Règlement lamb la, règlement promoteur bu tëgg ne defal leen ma lii la, mais du règlement buy continuer ci lamb yaakaar naa, parce que boo amee sa lamb teg 5 millions te soxla woo ci loolu tamit mënu ci am. Kon promoteur bi moo ko sàkku, moo tax mu am, mais nag nekkul lu gënal amateur yi.
Parce que ñetti catégorie boo seetloo, ñuy bëre raw gàddu bi ñooy bëre poids léger bi, dina gën a am avantage ci xale yi nag, mais amateur yi du leen arrange parce que lamb ju day guddee trop. Loolu daal laa ci xalaat, muy ñaari drapeau daal moom moo ñu gënal quoi. Ci ngay gën a gis bëre, ci ngay gën a mën a concentré pour seetaan mbër yi, mais nii sax xamuñ poids léger la ñuy seetaan, xamuñ raw gàddu la ñuy seetaan.
Jërëjëf.
Ayca Elas, quart de finale poids lourd, Doudou Sané la ak Birame Mbissine Sène. Ci côté bi yaa ngi fi am X9. Combat de choc yi moo nekk ci digg géew bi. Doudou Sané, Birame Mbissine Sène, seen combat ba yàgg na, ña nga nale. Doudou Sané, Birame Mbissine Sène, ñaari combat yëpp ngay am. Attention, Doudou Sané daw na jëli ko, waaye Birame Mbissine da koo tëru. Hélas, lambu séeréer dafa neex, lutte sans frappe, amul xeex, amul xuloo, amul sànni xeer, amul xasante, te loolu mooy sport. X9 ay woy noonu, maam mbëru arène la, waaye day wàcc ci lutte sans frappe bi. Mame Ndour moo ñu woon ginnaaw. Attention, X9, Mame Ndour daw na jël ko, jël na tànk ba, fan la ko jëmee? X9, Mame Ndour laay bàyyiwaat na ko, jëlaat na tànk ba, takk ca ndigg la. Xaay, Mame Ndour ak X9 waay. Attention, Mame Ndour jëlaat na tànk ba, X9 rappel na ko, arbitre nee na dara xewul. Hey Elas, Elas, li simple lu neex waay. Du Sané, Birame Mbissine Sène ba tey. Ndeysaan, kenn du Elas, cadré nañ quatre combats yëpp. Attention, Mame Ndour jël na tànku X9, Mame Ndour jël na tànku X9, ana luy xew? Da koy daan, da koy daan, daan na ko. Mame Ndour daan na X9, Mame Ndour daan na X9. Beneen quart de finale baa ngi noonu, Doudou Sané, Birame Mbissine Sène. Attention, fàqat na ko mu rëpp jógaat. Beneen côté bi Carrière ak Aba fa nekk. Aba, Carrière, Doudou Sané, Birame Mbissine. Déggal ma mbayang rek la muy woy, kenn du moom, waaye moomoo feelu ko ca galan ba jël nañ tànk.
Carrière Aba jël na tànk ba. La ilaha illallah, Carrière daan na ko. Oh, Carrière, Aba daan na Carrière, daan na Aba. Demi-finale raw gàddu baa ngi noonu hélas, ñetti catégorie la. Hélas, Seeni Sembeñ moo dëkk Bargny, moo nu woon ginnaaw. Ngor Ñaax moom moo dëkk Ñaaxar. Hélas, xam nga Ñaaxar? Ñaaxar dëkku séeréer la, ca côté Fatick la ne. Waaye bee tamit demi-finale la. Victoire par Doudou Sané. Ndeysaan. Koña 2, Tony Junior hélas. Attention, jàppante nañ ñoom ñaari mbër. Akay hélas, attention, Koña Tony. Da koy galgal, war na ko ndomba. Attention, ña nga ca suuf. Ngor Ñaax, Seeni Sembeñ. La ilaha illallah. Seeni Ngor Ñaax, combat ba nga ca suuf. Ngor Ñaax bëgg na ko mbot, jóg na. Ndeysaan. Tony Junior, Koña 2. Ndeysaan. Ñagas, ñagas war nañ ko ndomba. Oh, daan nañ ñagas.
Waaw, léegi ñaari demi-finale poids lourd yaa ngi noonu ndeysaan.
Ngor Ñaaxay romb noonu. Doudou Sané moo féete gauche, moo xees. Attention. La ilaha illallah. Doudou Sané mbot na mbot bu rëy Carrière. Oh. Allahu akbar. Final raw gàddu baa ngi noonu. Waa kër Carrière a ngi noonu di dem, ñoom lan daan demi final. Ngor Ñaax la ak Sambe 2. Ngel Jonn bëgg na ko mbot. Tony sukar bi na ko. Allahu akbar. Tony Junior daan na Ngel Jonn. Oh, hélas. Tony Junior jël na ko hélas, moo ko jëloon, moo ko jëlaat. Final poids lourd baa ngi noonu hélas. Diggante Simon la ak Doudou Sané. Simon moo ñuul, moo dëkk Ñoojoor. 5 millions la jag si teg fii ci stade Iba Mar Diop. Ndeysaan. Doudou fàqat na ko, war na ko ndomba, wéyale waat na ko, mu bañ. Ay waay, Doudou Sané wéyale waat na ko, fàqataat na ko, ngadd na ko. Waaye Doudou waay. Ngel Jonn numéro 2 mi ngi noonu di ñibbi. Ñoo nga jóge fële ci arène nationale. Forza moo fa daan Pakala. Alioune Seye 2 daan fa sos. Attention, Simon daw na jël ko, Doudou Sané rasu. Ndeysaan, ñoom ñaar dara xewagul. Seen final baa ngi bëgg a yàgg. Fàq na ko mu bañ. Doudou Sané moo xees. Attention, Doudou am na lu mu bëgg. Simon, Doudou Sané. Arbitre atte na. Trois avertissement. Doudou Sané am na victoire. Doudou Sané jël na ko.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis ngeen li xewoon démb stadium Iba Mar ak Jax Production. Doudou Sané moo fa jaar, mais nag mbokk yi, coow li bari woon na. Aliou Ndour, coow li bari na démb, surtout ci wàllu catégorisation bi. Gis ngeen amateurs yi. Avertissement yi aussi bari na diggante Doudou Sané ak Biram Kunkung. Ñoom ñaar seen combat amoon na coow, mais Doudou Sané aussi ak Simon seen combat tamit am na coow, parce que avertissement yi amateurs yi, làmb ji sax xaw na yàqu. Yow ban jàngat ngay def?
Waaw ray, xam nga lamb simple moom ak loolu ñoo ànd. Donc arbitre yi parfois aussi mën nañ def erreur, comme mën nañ jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg te amateurs yi duñ ci ànd. Loolu ça arrive. Donc loolu am na dëmb ci ay combat. Donc là mën nañ comprendre, mën na nekk njuumte arbitre, comme mën na nekk ñoom ñu atte aussi ci seen intime conviction, mais du doo xam ne peut-être gis-gis amateur lay nekk. Day am. Mais comme li nga wax catégorisation bi, may expliquer la déjà bi nga defee micro trottoir, am na ñu bëri déjà ànduñ si. Li tax ànduñ si mooy ñi nga xam ne acteur de la lutte lañ, amul kenn kenn ku ànd si acteur de la si catégorisation bi. Parce que tey soo bëggee indi Dakar trois catégories du mën a nekk. Trois catégories yi am dëkk ba lay am, ñaari fan lañ koy def, 2 jours la ñuy def trois catégories. Raw gàddu bi bëre soit jeudi mbala vendredi, Yeneen poids yi bëre beneen jour. Mais soo bëggee jël trois catégories def ko ci benn.